Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ku nekk di gérer, toog jàpp suñu njàmbur, jàpp suñu stand.
Waaw, dëgg neexul na.
Waaw, ñu ngi nii toog.
Ma am ngeen maa de wala ngeen toog yéen. Suñu ci aywa, fii dina neex tey nag. Fii laa mën a yem bu mu la commencé rek yóbbu ma dina ma far. Am na fi def du bu baax, dégg nga de ay afro def du la goxal, du la goxal la def.
Mais loolu Coura Ndiémé, qu'est-ce que tu sourire là? Dama woote hygiène de, yaa ne ma dindi ko.
Ah, hygiène daaw bi moo leen rey.
Dama woote hygiène.
Fii laa ci maas nekkoon.
Ba pare sama plat bi xam nga Sama plat tey: masque, bonnet, gant.
Téye fruits de mer bi daw génn.
Masque, bonnet, gant.
Dëgg Ah, dindi sa masque ba.
Sama plat tey bi. Sama plat tey bi.
Ah.
Masque, bonnet, gant. Le plat tey, il s'appelle masque, bonnet, gant.
Ah. Ani jasit yi, fan lañ ko reyee?
Jasit yi ñu ngi ñëw. Gisoo xale yi dañuy xaar ñu rendi jasit yi rek ñu commencé tey.
Waa léegi yow lan nga war a togg tey?
Crocodile.
Ba tey nangoo ñu wax looy togg.
Crocodile.
Ay asalaamaaleykum, réew nga.
Crocodile moo gën a raar. Xam nga man Bijou Ngoné, man dama bëgg luy dund ci géej yax. Mënuma teggi luy géej. Man dama bëgg luy dund ci géej.
Stand bi nag, wax dëgg Yàlla, stand bi rakku ne liggéey yi tàmmee nañ ko.
Dëgg la.
Daaw aji maas la woon, sama rakku yaay la.
Ndeysaan.
Kii it sama rakku yaay la.
Ndeysaan, tukulóor ku rëy Borom jigéen ñi.
Yaa ngi dégg. Kii papa la bokk ak sama yaay, kii yaay la bokk ak sama yaay. Donc stand bi moom sama stand famille lay nekk chaque fois.
Ndeysaan, oh, hasard amul. Oh.
Yàlla boo jël résultat ak
Wuy ma, yàlla naa jël pee.
Yàlla naa jël
pee. Yàlla naa jël pee. Yàlla naa jël pee. Nit day gëm boppam. Dañoo mën a togg. Tukulóor ku rëññeeme borom jigéen ñi. Duubi waa Sambé.
Waaye nañ dem ci feeskat yi.
Feeskat yi.
Moustapha, membre du jury yi. Ñu def benn tour. Membre du jury yi ñu def benn tour. Cheikh Khadim
Dama bëgg rek, xam nga yow da ñu yéene, yow da ñu bëgg, yow suñu tur bu yéegee yow la. Tey jii tubaarikàlla macha Allah, mënoon nga ñoo xeex. Moo tax dañuy jël suñu lépp lu ñu mën rek dooleel la bis bu yow yaay xalifa général kullu journaliste. Xale yaay seen yaay, ndax yaa ñu bëgg, yaa jël xale yi nga xamante ne yëpp
am jom, nangoo liggéey, am fulla.
Tey ñun ñëpp dañoo mànkoo bëgg nga toog chaise royale, ñu indi la yàq bi nga toog, ñu naan la njaaga nangu. Yaa ko fi yaa ko fi lan la.
Xamante ni moo di stand yi sur la 2STV, gis ngeen yéen a ngi en direct.
Waaw, déedéet waay. Waaw, ay yow man complexe naa ko bëgg. Bëgg naa yéen. Waaw eh.
Waaw, ñëpp a ngi fi. Waaw, moo woote Isère rek. Isère rek laa woote nii ma.
Waaye wuy lii.
Gisal lii.
Waaye Fatou yaa propre nag.
Isère laa woote. Waaye jekk nga de.
Nga xëy de.
Ba pare nga jël nga ma nii suba gi nii nii rek. Dëgg la sax nekk.
Fanta. Yàlla nga
Bijou, bijou.
Fee laay def. Eh, fecc fecc laa soxla.
Bijou.
Sama candidat, sama candidat.
Waaw, jëlal na jël na ñu jël ay lujum saraxel la ko.
Ah.
Jël ñu jël ay lujum saraxel la ko.
Xaama def ni.
Waaw waaw. Téere bopp, téere bopp, téere bopp. Nit ñi
Kontaan naa leen.
Kontaan naa le.
Sama gars yi, ah, nga def famille ngeen ko de. Yéen moom nekkoon fi daaw nga ñëwaat fële. Am na bëgg gañewaat gañewaat ngeen bëgg de. Loolu du fi am, da ngeen ko waxtaanee. Da ngeen ko waxtaanee. Ah, dëgg nga. Yéen da ngeen am problème fruits de mer seen famille. Da ngeen ko waxtaanee. Da nga am ne jury bi dañu am complexe ay fruits de mer, ay crevettes.
Non, dañoo xam ne non, ñun génnuñu Sénégal, cosaan rek, aada ak cosaan la ñu woote.
Waaw, wuy ma nag, kaay ma wax la nag, wuy ma bëte nag, kaay ma wax la nag. Jongo ma nga d'accord nañu, waaye wuy père, xool leen jury bi, jury bu réew boo xam ne nag bu réew boo xam ne.
Père Dora.
Parce que dama leen yërëm parce que dara du ko neex.
Baaro.
Wuy ma, looy toog sax?
Bu am ay laxas.
Yow ah, dañ la laaj.
Waaw, loolu ba ngeen ma waxee, ma ne leen surprise.
Faral naa.
Boobu lañ ko programme bi yàgg.
Yow am faral naa. Ci laay añee dañ ko nëbb nag waxtaan bi. Ci laay añee. Ngeen commencé am kay, nañ leen yónnee seen bëri ana kii. Waaw kay, tey bi doon dégg ay dafay bay fii sama mbokk yi ne Yàlla loolu la dogal. Maa ngi nii, man Aliou Faye, maa ngi waa dëgg la nag, fii ngewel la de. Waaw, léegi sama yëf la, léegi sama biir maa ngi nii. Waaw, wuy ma yëg waaw, fii lu fi xew de doom day loo fi nar a tere lan nga ma
Luyu ñu ay nit ci ay chrétien. C'est la famille.
Ah, da nga commencé tendance.
Non, tendance ba damay wax, xam nga bii dama leen waxoon ne leen lépp xale koy def. Togg sax xale koy def. Fi mu nekk nii suñu c'est la famille.
Bibi Sey.
Sama cin daal, en tout cas bu ko kenn ci xam nga ne woo samay bongo maan ñu ambiance zalone zonze def lu ñu saaf. Moo tax ma laal sama petit kii nii pirig yaa ma gën a xam.
Bàyyi ba si kanam.
Waa eh, pour yow du ma sol sama hôtesse? Non, damay sol sama hôtesse.
Da nga war a sol.
Dama koy sol.
Mais lan ngay togg, looy togg?
En tout cas daal, en tout cas daal, sotti xam.
Est-ce que ñu ko bokkal, est-ce que pour nga génn ci dina yomb?
Maay kuy génn yaa ñoom dama leen di ray zilli ma naan ndam bi dañ koy yóbbu Malika, ndam bi la ñuy yóbbu Malika. Dëkkandoo daa foor. Waaw, nawle. Taj sa mbaar Zil.
Maa ngi Bibi, sama xar bi may fees, bu ma la ko joxee na nga ko togg normal, bugguma ñu jël ndaare.
waa Zil.
Dañoo war a yóbbu ndam li Malika, Bibi.
Non, Malika, Malika.
Waaw,
Malika ndam bi ñoo koy jël. Waa rek raw naa la.
Ñaari doom nday. Nogay nee na ko boo. Mais koo xool xam ne bu yàgg fees na. Boo xool xam ne bu yàgg fees na.
Gars yi commencé guñ de. Gars yi commencé guñ de. Dañuy tricher nii. Dañuy tricher nii. Di jéem a sàcc.
Bibi, tey noonu nar a toogee affaire yi?
Li ma naan.
Ah.
Ah.
Noo ko nar a toogee tey?
Laay tey dinaa maye lu garaaw.
Ah, di nga mayee lu garaaw.
Waaw.
Noo nar a togg?
Ah.
Noo nar a togg?
Lu ma nar a togg. Dar naa togg lu neex.
Wala moo tax gisuñu comme genre comme ñële niñ def hôtesse yeeg yooyu, stand bi xaw a bëri ay nit loolu.
Yow man woowu ma ñun ñu bëri, damaa wóolu sama bopp yow.
Ah.
Sama loxo laa wóolu, moo tax woowu ma ñun ñu bëri. Simple rek, yaa ma gën a xam.
Mais ñu bëri dañ naan Bibiche mënta togg.
Ñu bëri ñu naan Bibiche mënul togg.
Waaw.
Nañ bàyyi ba tey, tey la tey, mais suba la nettali ba. Tey la tey, mais suba la nettali ba. Nday.
Jigéen feeling.
Ay tey.
Dafa neex. Mais Bibiche, le fait que Bibiche, le fait que ñu choisir la pour nga def togg bi, lan la la def?
Dara la ma def. Damaa xam ne maay jël téere.
Comme choix bi.
Loolu moom neex.
Parce que sànq Bijou Ngoné mi ngi naan, mi ngi wax naan affaire bi képp ku marqué wu sa empreinte rek bokk, comme Bibiche dafa prouvé.
Damaa prouvé. Damaa marqué sama empreinte dëgg du neex te tey maa koy gagné. Nu ma ñëpp xaar.
Mais
ma boole si togg bi nag, nu ma ko dundee neex na ma ndax damaa wóolu sama bopp.
Mais tey jii nii des fois li ngay dund TikTok bu métti, commentaire yeeg yooyu, lan la lay def?
Sant Yàlla rek, ndax oto bu ci kanam rek Oto bu nekk ci
dañuy corné. Des fois ñu gis la nga xeex ak ñoom, sa xol jeex, sa xol di see des fois tamit Waaw.
Wala may jooy.
Mu mel ni
Ñoo may tooñ.
Mu mel ni côté baa boobu nag préparé woo ci bu baax, dafa mel ni Bibiche miinul loolu.
Loolu showbiz la rek. Loolu kii daa am personne, daa am personnage am. Ma su ma taalee sama téléphone lu may def ak su ma taalee sama téléphone loolu bokkul. Mais li ma naar nar naa dëbbati Sénégal déplacé
Yóbbu ko.
Dama ba désert ba. Nga dégg nag. Gone may ma nga may toog, mais tamit gone.
Yow tamit nga di xaritam, ñu fekk la stand bu xam moo di Bibiche. Tey nan ngeen waajee seen
May jàppale. Nekkuma fii man di woo ay nit yu bëri di def hôtesse wala may Man xale laa.
Nee na opéré wul kenn.
Waaw, ndeysaan.
Nee na opéré wul kenn.
Sonal sama bopp.
Opéré wul benn cin. Woowul mbooloo, woowul kenn.
Lan moo tax mu def loolu? Lan moo tax mu def loolu?
Daa wóolu boppam moo tax.
Maa wóolu sama bopp, sama loxo laa wóolu.
Bis nee na xeere lay def, xeere. Toggul ceeb, toggul dara, xeere lay togg, xeere.
Yow damaa gis tànt yi ni ñu tànt yi kenn ku ne andi lu ëpp 30 personnes. Yow Bibiche ñaari nit nga am, ñaari nit, ñaari nit, ñaari nit.
Waaw, parce que damaa wóolu sama loxo.
Dama nag dégg naa sa waa ko ñëpp nga xuloo, amoo benn nit lu tax.
Man xuloolu maa kenn yow man.
Sa waa ko tànt baa ngi nii bari bari bari, ñaari nit nga am, ñaar ñaar ak ñi fi nekk fii.
Wuyu ma.
Am na kenn.
Damaa wóolu sama loxo, looloo tax.
Mu mbàgg andi 35.
Ah man.
Bibiche ñaari nit la am, ñaari nit.
Ouzin, xam nga wéelu sa loxo dafa am, damaa wóolu sama loxo. Nekkuma wuy ma nekk li ma nar a toog nii di def ay yàpp, man ceebu jagalaay maye rëkk lu amul fenn, man damaa wóolu sama loxo.
Waaw, waa mbaa bi ne soom ngay toog, ñu ñoo ko wax.
Soom bi ñen wax soom bi lay toog.
Moom askan wi ne soom ngay toog.
Xam nga lan lay toog?
Lan lay toog?
Lu may toog? Ceebu jaga bu mbërleelu bu amul fenn.
Ban ngay taaj, ban la, ban
Man bii laay taaj te waxuma loolu.
Waaw, loolu.
Damaa wóolu sama loxo, nekkuma fii di woo ay nit yu bëri naan.
ñaari nit ñëw. Waaw, baa ngi ñëw ak man.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Ñett, waaw.
Am na yeneen ñaar yu ñëw, mais damaa wóolu sama loxo.
Ñeenti nit ci togg mbana.
Dama mana bi man kese maa koy toog, damaa wóolu sama loxo. Ouzin, sama loxo laa wóolu, looloo tax damaa wóolu sama loxo.
Lii dafa jongo ma.
Démbare laa toog. Waaw waaw. Takk sayaam, takk sa paal. Eh. Ci waay. Damaa leen sax, maa leen gën a màgg. Dañ leen di xeeb.
Sénégal yoo leen bëgg.
Lan?
Sénégal yoo leen bëgg.
Man lañ bëgg de. Man su ma woowoon addunaay nit ne, su ma woowoon ay nit ne leen kaay leen gunge wax, addunaay nit ñoo may topp, ndax sénégalais man la ñuy topp. Barke yonent bi, mais xoolal, wóolu sama loxo moo tax ma ànd ak ñeenti nit, te am na yeneen ñett yuy ñëw ak ñaar ñi muy cinq personnes, loolu doyul. Ak ma ay nit, samay xarit su ma leen woowoon dañuy ñëw, mais damaa xam ni jaru ko si daal, te damaa xam ne ñooñu soo ma sax mënuñoo toog, te maa leen ndax maa leen gën a màgg. Ay xaritu xale laa.
Bokk benn meer.
Bokkuma ak benn meer. Kii moom ñu koy wax wuyu ma, mu naan ma Bibis Ndiaye, yow àndaloo ay man. Su ma bëggoon ànd ak nit, ànd ak nit. Xoolal, su ma bëggoon ànd ak ay nit, may ànd ak ay nit de. Laay su ma woowoon day ñëw. Xanaa xamoon ne su ma woowoon nit ñi ne leen ñëw leen, boobaa damay def casting, ndax ñuy ñëw ñooy bëri.
Ndax neexul ba neexul, mais yaa tey réew mi.
Wuy ma, wóolu sama loxo, wóolu sama loxo moo tax ma ànd ak ñaari nit ñi ak yeneen ñett yi.
Waaw, soxla woo kenn ku la jàppale.
Kooku moom di wax di Man soxla ma kenn ku ma jàppale, woo ma ay directeur.
Waaw, am nañu woo traiteur.
Man dinaa nekk jigéen naan fii damay woo ay directeur, sama moroomu jigéen ku ko waa sama jigéen ci lañ sàcc. Ah. Dañ maa iñaanee.
Iñaane di sàcc sa ci
Es bi xam nañ ni pare naa ci bépp boo, ndax damaa ñëw légèrement, attentivement, nii de stress ñu sàcc sama kibéeru.
Non, gars yi waroo leen sàcc kubéeru ci
Sama kibéeru cin de lañ sàcc.
Du yoon na feeñ.
Sama kibéeru
Ñu sàcc kubéeru cinu kii bi.
Na sama kibéeru cin génn. Sama kibéeru cin ku ko jël na ko génne. Yi ñaan la, na sama kibéeru cin génne. Sama kibéeru cin si jëmi boppam lañ jël. Sama kibéeru cin, man war naa ñëw ba doo nekk ak samay nawle ñu dem sàcc sama kibéeru cin. Nañ ma fay sama kibéeru cin.
Nañ ko fay, nañ ay ñaan.
Dañoo bëgg a tuuse si lu may toog, sama kibéeru cin nañ ma fay.
Ma ne ngeen fay kubéeru
Te teg si nag ñaar yëpp la, ñaar yëpp amul kubéer.
Ñaar yëpp Amul kubéer.
Ñaar yëpp amul kubéer.
Léegi lan lay rusiyee?
Xala fuñ.
Ah, bu bëggee baaral, lan la koy tëjee baaral?
Da ngay jël benn cin li nga ubbee ko beneen cin li.
Ñaar yëpp dañ jël, yow mënoo jël ñaari cin yëpp amul kubéer. Ah, ñu sàcc kubéeru cinu bi.
Sama kibéeru cin daal nañ ko génne.
Ko delloo Waaw, fii ci 2S lañ ko jëlee, te leer na ma concurrent yi ñoo ko jël.
Ñëw ba deux.
Da ngay dem kaas, da dem kaas.
Maam Samb, yaa mën a wax lu baax. Barke sëñ Bamba. Barke démb bi presse Mbàkke di jël soxna.
Waaw père, maa ngi nii de.
Ça va.
Xanaa tey ma ngeen di faral.
Ça dépend.
Man de mënu ma fees.
Ça dépend rek ci temps.
Ah.
Ça dépend. Yaa ngi fëq li waay jugal.
Lii fëkk na bu yàgg waaye. Lii fëkk na bu yàgg.
Te mbir laa ba xam nga ko fàttali.
Mais Pawlish.
Ko fàttali.
Bala ndongo di way.
Bala ndongo di way. Ci kër Alaaji Boy Naar.
Alaaji Baye
Xam nga ndongo.
Mais Pawlish, pare nga pour feesal, dafa mel ni sorte nga def de.
Mu ñëw anniversaire Eumeu Sène bi moom la dëkk bi. Boobu yaa ngi toog, yaa ngi toog si laa mbay ak maam laay mbay Mboor Ablaye.
Sama buntu kër ma am 2 ans. Ma am 2 ans gis saw la.
Waaw, nii nga ñëwee tey ci fees.
Nii la ma xam naa solution, nii lay fees.
Wala moo tax comme ni gars yi di solo solo woon.
Bokk maa ngi ñoom parce que man nante la. Man nante la nag. Man bu nit ñi solo maa ngi, bu nit ñi fees maa ngi solo. Te tamit ay yàpp dafa ànd ak propre en fait. Yàpp dafa ànd ak propre.
Booy fees ni ngay feesee.
Nii laay fees def genre. Def lu ma sax te yàpp dafa ànd ak propre. Xam naa fii nag bëri day dëmm.
Ay ay.
Xam naa fii day dëmm nag, dëmm day njool. Dëmm day njool. Dëmm day njool.
Yow gars yi quoi, ah mais ku la faala, ku la faala, xam nga dama laa faa. Billaay dama laa faa.
Ah, benn xale yi seen
Léegi nag gars yi ñu ngi ñëw ne defe naa ne ñu ngi waaj a commencé. Jury bi mi ngi ñëw, defe naa ne ñu ngi waaj a commencé. Léegi jëlal ma jury bi. Jury baa ngi waaj a ñëw, ma jaaga may sa door a noonu. Gars yi ku ne na taxaw sa place.
Bus daa mel ni pare nga de.
Laay man rek.
Ah.
Dama pare ay li ma naan. Dara. Faris la Faris. Bibis yaay Faris la.
Ana Boucher. Boucher yi noonu di ñëw léegi
Mun nga démissionner de, mun nga abandonner.
Ousseyn, boo jaawalee soxtaan beeg yàq ba dagg.
Neexul ba neexul, mais Ouzin. Ouzin, yow mënoo dara ndeke. Ah.
Fees ba feesaale bopp bi na leer.
Eh, kenn mënut a fees bopp bi, bopp bi kenn mënu koo fees.
Fees wékk ba feesaale bopp bi. Waaw.
Mën a fees de waaw.
Wala ndànk ndànk rek wala. Ndànk ndànk. Wala dafa ndànk, wala dafa ndànk moom.
Loolu yàq lépp lépp njëkk la. Dagal dagal ko daal.
Ouzin mi ngi gis der bi nii.
Neexul ba neexul, mais yéen mënoo leen. Mënoo leen de. Ah.
Ouzin, eh, Ouzin, lii la la yaa ngi jaawale fële. Déedéet, du noonu. Bu dee jaawale yàpp beeg biir bi. Déedéet, du noonu. Xool xool ni nga yàqee der bi. Waay waay, xool ni nga yàqee der bi.
Moytu leen caméra bi balaa may woo vigile bi mu génnee leen.
Ginnaaw caméra yi ngeen nekk.
Sànq ba léegi maa koy wax.
Copain, direct la si ginnaaw caméra yi ngeen nekk. Moo gën a nice quoi ah.
Non, Ñoo koy moytu.
Ñoo bokk liggéey bi. Yes sir.
Bi ñëw gisuñu ko quoi.
On est ensemble.
Moom bu ñu prévenir rek dañ ko moytu.
Ousseyn Ousseyn yóbbu na yàpp xar mi. Yow la.
Mais Pawlish Ouzin mi xoolal xoolal oh Pawlish, xoolal Ouzin fi mu
Merci, très bien, loolu laa sax.
Ouzin yàgg fees la.
Mais Ouzin, yàpp baa ngi ci biir der bi, yàpp baa ngi ci biir der bi.
Ndox bi am naa ko de, mais comme ça su ma raxasee paan ci jëmmi boppam.
Xanaa yàpp bu ñu yóbbaale doo koy génne. Moom ngay lelli noonu. Naa ni tega dina la lelli rek ba xool man yàpp dina la topp.
Yàpp laay génne Pawlish.
Ba jëlee yàpp.
Waaw, da koy lelli, gisoo ni ñu koy lellee.
Oh. Moo rus naa nag.
Ouzin, yaa ngi lelli.
Waaw waaw.
C'est sûr.
Dem jëli fees yi. Ati jëlal ma fees yi. Ñu ngi ci fees yi. Maa ngi gis jàpp na tànk bi. Maa ngi gis ñu fees. Dama ni
Jibi Seye concentré wu fii.
Non mais attends, il faut que ñu wax ak téléspectateurs yi. Fees bi ñu koy fees du fees boo xamante ni Waaw, ñu ñooy waa 2S, du n'importe quoi la ñuy fees.
ñooy waa 2S.
Déjà sécuriser nañ suñu bopp ba nga xamante ni lu mën a xew dinañu fees. Bu bi boobu d'accord ni dinañu ko ne fees ci kàttanu Yàlla.
D'accord, xoolal gars yi ñoom it commencé nañ. Daa mel.
Waa Medina ñoo nekk nii, ñoom ñu ngi ci fees bi. Naa ne papi tey xol yi sedd nañu, waaye dañuy continuer les trois jours. Seen fees doomu nday
Moussa Faye.
Yéen li ngeen def du yoon, yéen li ngeen def du yoon. Yéen xar mu ëmb ngeen ñu jox. Ñii ñëpp ay xar yu góor ngeen jox, xar mu jigéen. Yéen li ngeen def du yoon de, xar mu ëmb ngeen ñu jox. Xoolal doom yaay bi nii, xar mu jigéen.
Père Zora, lu mu la wax ci xar bu ëmb bi? Jëlal biir bi, jël fële, sànni fële.
Xar mu jigéen ngeen ñu jox, ngeen jox ñëpp xar mu góor. Xar dafa war a ànd ak xuur, amul xuur, amul dara. Xar ay weer la am.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Xar pour nga am repère ci xuur yi ngay xool, pour nga am repère. Ay xar jigéen.
Ba pare buusu ñoom ñëpp ay quatre personnes ñooy fees. Man nga ñun quatre personnes. Dama ni kii du fay moom du fen la waxal Yàlla.
Ay waay, tey
Jël la taxi, yàngoo la ko woo, yàngoo la ko fay. Waaye mën a tuur.
Ay ñun suñu der du der bi xamu ko suñu der. Ñun xar mu jigéen lañ ñu jox. Tey nag xar mu góor la. Waaye parce que gisuñu xuur te xuur dañu war a takkale ñu jàpp ni basi ak xaj yi dañoo war a lekk. Moo ñu fees fii yëpp.
Alaaji May, boo dof dof loo ba bënn der bi, barki Serigne Touba dama lay lekk.
Xoolal lii, xoolal lii.
Yow xamoo ma, man je suis le meilleur. Fees rek laay def.
Barke ci doomu ndey gauche droite.
Ci ay pexe rek lañu ne.
Ba pare ñoom ñu
xamuñu dara. Demal nga xool xar bi, feesuñu dara. Demal nga xool xar bi.
Nañu jël seen ay précautions.
Der ñun ay Der.
Et on avertit tout le monde. On vous
Der laa la wax, der. Mënoo koo fees ci suuf te ba noo
Feesuñu de. Dama ne père.
Ay comédien.
Père lelli wuñ ma loolu moom dem nañ fee.
Ah kon nañ dem.
Ak am caractère. Ak am caractère père Khadim rek. Dàq nañu.
Bousé, Bousé, ni ngay def ma noq la fii nag, parce que xam nga ma
Yéen
li ngay def ba ma mer la naa la noq fii nag.
Da
ngeen a bokk dara nag, boo leen bokkee dara
Ah da ngeen a bokk boo leen
Waaye yow te yéen a far nag bi muy yaay.
Kii box lay def may Sega.
Yow mooy gagné.
Moo tax ma am der bi.
Mais yéen seen xar boo leen ko jox.
Suñu xar kii lañ koy jox kii. Waaw, Fanta bu waaw.
Mais géwél nga.
Géwél la.
Waaw, yow boo feesul koy fees.
Moo ma jaaxal.
Ab boo def na.
Déedéet, lépp dama koy ndaale. Man paaka sama kalpe lay sama kalpe.
Ren. Sa yoon newul ci loolu.
Safara kon am na kat.
Déglu ma fii.
Barki Seydina Muhammad,
Seydina Muhammad peesoo leen.
Doxaankat nga.
Amoo loo wax. Doxaankat nga, sa jabar da laa bett. Yow amoo loo wax, yow fidèle. Yow fidèle, boo fidèle doo mën a fees. Yow sëgg mooy fees te mënatoo sëgg. Da nga fidèlul. Yow t'as pas fidèle.
Waa Demba ko tojal nii.
Je suis honte de toi.
Yow doo maman Vulgaire. Maa sama doom.
Connexion toj yi moo ci topp. Waaye doo leen dem commencé balaa jury bi di ñëwaat.
Nga baal ma waaye Yàlla. Sëriñ Tuubaa dëgg la ñu ñëw.
Waxoo dëgg.
Déedéet, barki Sëñ Tuubaa seen bopp set na wecc. Ñii met shop ak dugub, xoolal seen der bi daqul dara.
Met shop ak dëkk ban.
Ñu ngi fële ci ginnaaw.
Waa léegi xool leen, waa léegi xoolal li.
Ah, leen ku ne seen bos.
De toute façon amoo loo wax ci lii.
Man ñii ñooy jury bi.
Waaye léegi lu tax nga wax ci bee te waxoo ci lii? Xam nga affaire seytaane commencé na dugg. Parce que ay faramaareen lañu. Bàyyi ko foofu rek. Ñun waa Super Jamono la.
Barke Serigne Touba. Non, ku la ko kaana mu ron quoi. Sérieusement, bu ma ko jox nag ay place merci beaucoup. Mais léegi ñoom ci boppam bu paa yi di ñëw, bu nu nan bàyyi paa yi. Xool yaa ngi.
Yow wax naa li nga wax, li nga wax Père Gora. Voilà nga Boucher dama changé sa der.
Li nekk fii kenn mënu ko wax.
Li nga def rafetul quoi. Yow looy changé deru Pawlish?
Allo waaw. Waaw. Kii. Doucouré ah.
Kon jëlal waxtaanu gàcce bi. Sama ndey. Ay vidéo.
Moussa daa mel ni da ngay gaarwaale de.
Da ngay doxaat. Kese. Foofu la ñu mën a jàpp. Loolu du arme.
Yow fideloo.
Non, sa fierté la du
Yow fideloo. Da nga fidelul yow.
Fi mu nekk nii ruube la ñuy def, ruube.
Ruube mais dafa mel ni jël ngeen ko ba pare de.
Non, ñoom na soog pare guñ de, gisoo deru ma soog xanaa.
Waaw Ñoom met
Mais ñoom tàqale nañ yeel yeeg der yi bu yàgg. Man sama yeel
Non, mais li ñu fet dafa rafet, der bi rafet lañ la gars yi soxla, der bu rafet.
Kii seytaane la. Seytaane la kii.
Ñëppal sa ndey jox ko sama
Groupe immature.
Immature.
Abdou Aziz yaay xool.
Waaw.
Immature. Immature.
Immature.
Immature.
Immature.
Vous êtes des immatures.
Nous sommes des immatures.
Waaw bi ci topp eh Ousseyn.
Ousseyn Keita.
Alaaji Bay. Ana Alaaji Bay.
Ani Pawlish.
Pawlish. Waaw Alaaji Bay.
Ousseyn Keita ah.
Ousseyn Keita
Pawlish. Ousseyn Keita. Pawlish.
Ba moom day dem la.
Ousseyn Pawlish.
Pawlish ci yow la ñu nekk. Kaay nii père, ñoom ñaar ñi ñoom ñoo moom lii.
Waaw, bind nañ fa Ousseyn Pawlish.
Bii Boucher ak Alaaji Mbay. Nopp yeeg yëpp a ngi yeeli.
Non, lii du yoon. Da ngay wax ñun nu ñuy feesee suñu xar.
Non, Après nañ koy laajte, dañuy xool ba pare soog a laajte.
nu ñuy feesee suñu xar. Bu leen ñu xeex de.
Waaw, d'accord.
Bu leen ñu xeex, du doon liggéey nag.
Waaw, sama doom bàyyi yow.
Sóora sóora, yow itam sóora.
Waaw, booy bi dama koy dox.
Non, mais non, bàyyi ko. Ku moom bii? Boucher Ketchup.
Alaaji Mbay.
Def nga ko Boucher Ketchup ah.
Eh, Alaaji Mbay.
Boucher Ketchup ak Alaaji Mbay ñoo ko moom.
Xoolal, dama leen
Boucher Alaaji Mbay.
1, 2, 3, waaw, c'est ça. Waaw, ok, merci.
Takk ni ko.
Waa 500.
Waa 5 5 tamit góorgóorlu lañ.
Defal 5 5.
Moussa Faye.
Moussa Faye man.
Ani boy bi?
Moussa Faye ngi ni.
Xar bu jigéen bi ngeen di jox da ciy joué.
5 5 ah.
Moussa Faye. Numéro 4. Numéro 5. Numéro 5.
Les couteaux sey.
Mais Alaaji Mbay, demal ci sa der looy def fii.
Garde-vous.
Met Shop Doucouré mënu leen.
Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Met Shop Doucouré.
Moo ngi nii ba ci bopp bi.
Gémmiñ gaa ngi nii.
Met Shop Doucouré.
Bakkan bi la. Bakkan bi la. Gémmiñ gaa ngi nii.
Daj nañu coono yi metti.
Yeeli.
Léegi nag ñoo ngi del si waat.
Eh, ku jëm soo nekku ci.
Lii mu def nii rek dëgg la.
Dëgg la kay.
Ñun.
Met Shop.
Met Shop ak Doucouré.
Ah, ak Doucouré du Met Shop ak Doucouré.
Met Shop Doucouré cinquième position.
Aca léegi ñoo ngi Sixième.
Waaw, nañ dem.
Sixième.
Xaar leen ñu rek yéen.
Jeex na, jeex na. Félicitations avant tout.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mais Djiby Seye daa mel na ngaa teel a bàyyi de.
Laf cat.
Da ngaa teel a bàyyi.
Xam nga teel a nangu day wàññi ay dóor. Waaw.
Waaw, mais dafa mel ni ni mu demee nii noonu la demee de.
Bañ ñu de. Mais ñun duñu perte.
Ah.
Lu mën a xew ñun duñu perte. En tout cas duñu perte, duñu dóor. Waaye duñu nangu.
Nangu rek day yombali dóor.
Barki Serigne Bamba. Doucouré.
Doucouré, Doucouré, wuyu leen. Dafa mel ni Djiby Seye félicité na de.
Waaw, Jibi Seye. Jibi Seye.
Daa teel a félicité.
Li ñu naan fair play. Daf ko def. Mooy boo ko wóoree ne man Diomaye gañe naa. Daf maa teel a woo félicité. Barki Cheikh Massamba. Kontaan naa si sa jëm.
Wallaay amul solo.
Yow tamit ku ñàkk ki ñaan.
Met yaa ñu mën.
Barki jërëjëf. Barki borom Tuubaa Mbàkke, l'histoire retiendra lii. Gars yi nañ bàyyi xel ci sama jëmm ji ak Doucouré.
Mais lii rafet na de.
Mën de mën nañ lii ak lee ak lële.
Fanu bokk la, fanu bokk la.
Lii la ñuy wax tundoori mate fure fure. Der bi bënnul. Foqul. Geen baa ngi nii te xar bu jigéen bi daa am ay béjjén, béjjén baa ngi ci ma bàyyiwaat. Dama ko wër ndomb.
Fees ba fees bopp bi.
Fees ba fees bopp bi. Bakkan baa ngi nii, bët yaa ngi nii. Nopp yaa ngi si. Boo bëggee xar bi dundaat, bu la neexee mu dundaat.
Barke yonent bi.
Damay ñëw rek
solo ko sax du ma la dog. Waaye ni ma génnee butit yi moo njëkk a civilisé.
Dëgg la.
Dama ko génnee boo xam ne lu xeere.
Lu wow.
Fi mu ne nii bu ma neexee puso buñ laa jënd rek.
Nga baat ko.
Ñawaat ko.
Waaw.
Nga tegaat sa der.
Xar baa ngi nii.
Ni mbee. Loolu dana am mais Yàllaa ko dul fekk. Xam naa ne daal neex ngeen trop. Xar munu fay rey ba pare fees ko. Ngeen yéen a koy dekkil. Loolu dana am waaye Yàllaa ko dul fekk. Yéen.
Lu wow koŋ gi nii.
Lu xeere.
Xeere. Takkuma fenn. Fees ko ba mu wow koŋ.
Dama ko diw.
Ba ci ndox bi xoolal. Ci mën nga def ndox xoolal yëpp nag. Ci bool yi.
Civilisé la def. Mooy borom Guédiawaye.
Diw rek pour bañ mu.
Ana bool yi ngeen di yàq.
Jox ko palaay yi. Na palaay yi génn palaay yi.
Benn rek doy na.
Ma ne bool michu. Boolu michu baa ngi.
Waaw, indi benn bool rek ñu xool. Macha Allah, jërëjëf, merci.
Mansour, Mansour de dema ci nga Mansour bu ma sonn damay bañ ñu mami.
Waa kaay xool lii. Waaw, salaamaaleykum. Fii mooy waañu Fanta. Fanta Mboup. Mais jury baa ngi nii Fanta. Yow seet mami ay ca jege si.
Jury bi lañu bokk ngeen di judd.
Kan baa ngi nii. Fanta Mboup. Père Zora Fanta Mboup.
Yàlla dafa def ñun ñaar ñoo la ñuy jël ñu
Papa mooy suma kilifa, mooy wax. Fanta ngi nii ak njabootam, loo wax ci ñoom?
Waaw, jërëjëf.
Mooy Fanta Mboup mooy.
Fanta Mboup, dindi sa masque bi ah. Waaw yow.
Fanta, ñu ngi leen di félicité yow ak équipe bi nga àndal. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla nañ ko def 100 anniversaire. Te bu dikk gën a neex, gën a baax. Ñu ngi félicité 2STV l'ensemble, di ci jiital El Hadji Ndiaye mi nga xam ni mooy membre fondateur bi ak soxnaam Marème Ndiaye ak Abdoul ñoom. Mais nag ñuy félicité sunu doom, sunu soppe, sunu xarit muy Bijou Ngoné ci lii nga xam ne moom la def tey. Ñu di ko communion tey, mu woo ay feeskat, ñu indi ay xar yu bari, woo ay toggkat, ñuy concours. Loolu ñu ngi ci am sant Bijou, di ko félicité, di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla na ko def at yu bari. Parce que wax naa leen léegi ni tànn ceeb sax aar la, téye cumwaar aar la, xambtaal aar la, yëkkati sa kubéeru cin aar la. Parce que la da nga gis léeg-léeg jigéen bu téye ci lafu sërim di ko ubbee cin, kooku génn na ca aar ba. Teg leen seen baaraam ma dem te ñëw.
C'est ça la réalité.
Papa Khadim Ndiaye dafa doy tuuti rek. Il faut que mu mat. Looy def rek na mat.
Yaa ma déy léegi ni ma na gàtt ndax aar bi.
Waaw, mais na gàtt, mais na mat.
Waaw.
Nga xool cin beeg ndab yeeg yooyu yëpp dafa am solo.
Cin bi laa jëkk a xool.
Soo paree nga xool
Moo ne baax kat bi. Juddu waatoo de. Barke yaa xool sa bopp. Fanta yaa ñëw ubbi sa cin aussi.
Mansour.
Sensei.
Dama dagg rek defaguma dara. Jaal mbubb ak jaal caam boobu jaal ma ca ay boo jëfee mu mot.
Mu benn la nag boo ko yàq. Jërëjëf. Ayca waaw.
Fanta bu cuubuwul. Yëgul succès gisagoo dara.
Dëgg la.
Ñamu àndaloon démb rek moom la àndal tey.
Épices yeeg yëpp a ngi nii, gis nga ko. Xoolal fii waaw.
Damay reçu rek pare ko. Soble rek laa sottee ko.
Soble rek nga ci def.
Waaw. Ceeb daal laa ko seen a toog.
Ceebu lan?
Ceebu yàpp boo xam ne ku am tension ñu ko lekk, ku jabet mën nga koo lekk, mag ñi daal laa togg.
Tegal sa baaraam ma dem ci ñëw. I am very happy. All.
Maytu maytu.
Borom caméra yi ñu bàyyi ñu.
Da ngeen di taxaw mu taxaw ci seen bi. Ak yéen ñoo leen gën. Léegi mbooloo mi. Juri bi ñoo ñëwoon seet si leen. Maak sama baay la Xaadim, mais moo yore kàddu gi. Papa Xaadim, loo wax ci ñi nga ñëw seet ak turam?
Ndeya Bouté, waaw.
Ndeya Bouté nga xool.
Jërëjëf Mansour, xanaa rek am mbégte mu rëy ci anniversaire u 2STV bi nga xam ni tey bokk na ci anniversaire yi nga xam ni fekk 50 ans histoire dina ko bind. Ndax fii ñuy defee anniversaire bi tey mu tàbbi ci moomeelu El Hadji Ndiaye ak Marème Ndiaye ak soxnaam, ñu jox seen doom nga xam ni moom ci boppam boo ko séenee muy ñëw nga xam ni aar la, su waxee nga xam ni aar la, macha Allah, sama xaalis ne muy Bijou Ngoné mu organisé lii ñu ñëw nag ci Ndeya Beauté, di leen ndokkeel, di leen félicité, di wax ni bu njëkk jigéen bu koy nit di labati dafay bàyyi day dem waxtu togg reer tay cin la 5h30 jëm 6 heures, kii labat ci lay ànd ak ay ndiigam ñëw xool si ndaw si digganteem ak waañ wi naka lay doxe. Bu solee loo xam ni bu gan nuyoo mu man koo fay, ñu ni mat. Bu dee bu jëmee boo xamante ni àgg na ci war a ubbi indeem, fekk ma ngay tay cere ja wala ma ngay sikkaat, mu ne yëkkat lafu séram ubbi, mu am gàkk-gàkk. Toggukat dëgg li muy togge ci waañ wi bu ko gan nuyoo mën na ko caa may ndox te du am benn inquiète ci boppam. Te loolu ngeen def, kon ñu ngi leen di féliciter.
Moom mbaxalu Saalum lay toog.
Mbaxalu Saalum kooku nag li gën a jafe ci àddina, mbaxalu Saalum mooy xam naa Mansour Mbaye, Mansour Yéy na juróomi si moom ñu xiifal. En tout cas ñu leen di félicité, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen gudd fan gu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Toujours ñu ngi lay félicité ci confiance bi nga xam ne Fondateur 2STV.
Moo tax ñoo seen dëkk.
Nga dajale tey, lii mooy art martiaux. Nga dajale ay toggkat, ay comédien, nga dajale ay taskati xabaar, dajale ay animateur, ay animatrices, ñu communion tey ci 2STV. Ñi nga daan dégganteel dootuñu woon ci yow.
Borom la bleu li Bijou Ngoné la.
ci yow tey ngeen gisante. Lii mooy jàmm. Teranga Sénégal mooy dajale gor ñi, kenn ku nekk indi njàmbaaram, indi xam-xamam. Bu ko defee nag ñun ñi nga xam ne nooy tànn te incha Allah tànn bii ñu tànnloo, ndax loo àtte fii da nga ko àtte ëllëg. Ndax 92 ma créé Gaston Production di arbitré 92 ba 94, soo après def ma ni lamb ji ngay arbitré, xamal ni loo àtte di nga ko àtte ëllëg. Incha Allah dana ko teg ci yoon, ndax biisu noonu la ko bëggee, incha Allah bandeel.
Léegi nag li ci des mooy nga ànd ak moom mu wan la ni muy def.
Waaw, ñu dem ma xool foo toll.
Yàlla way.
Waaw, acca, wuy la, wuy leen.
Mbaxalu Saalum laay togg.
Waaw.
Bi ma ñëwee defar naa sama tamaate njamb ba ko. Defar naa sama nokkos. Defar naa samay géej gi ak samay yéet. Def keccax ak tuufaak yi ciy dem yëpp ci mbaxalu Lii géej gi bër la.
Lii géej la wala ban géej la? Géej bër.
Waaw, lii yëpp timmasi la. Moom laa fi def. Fii ma def fi sama nokkos. Fii ma def fi sama nekkatu. Ku ne xam na ne nekkatu day safal kii nii.
Waaw.
Waaw, lii ay crevette la, ay tuufa. Xam nga lii moom, waaw, man Saalum laa dëkk.
Fan nga dëkk Saalum?
Kaolack Ndangaan, day faatu Adama Jali Ngom mooy sama turandoo. Looloo tax rek ma daal di fii génn.
Ñu dem ci cin la.
Mooy sama turandoo, ma amee 2 ans moom.
Cin bi daa mel ni kiiwagul, commencé gul.
Def naa lépp fi mu ne nii, kii bi rek lay xaar rek ma teg.
Acca, allez Bijou, ñëw leen.
Waaw.
Waaw, mais Yàlla dinañ jégal, Yàlla dinañ jégal. Allez Bijou, ñëw. Waaw, salaamaaleykum.
Waa Medina ngi noonu, waa Seng Seng bi.
Ñoo leen di ziare waa Seng Seng, suñu mbokk géwël yi. Waa tey Ñu ñëwoon tey seet si leen.
mu ngi noonu.
Tey dañ ñëw seet si leen ànd ak Bijou Ngoné ak waa 2STV yëpp. Mais man sama papa Khadim, ñu ñoo yore jury, ñu ñooy àtte. Te dañoo bëgg a àtte dëgg, ñu bëgg leen a bàyyi nag suñu papa mu expliqué leen.
Père Seng Seng nga ñëw tey.
Ñu xam kan la, ndax ah waaw, ay géwël lañ te comme ñoom nag.
Waaw.
Ay waxtaan ay defam.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Mais ci jury bi laa bokk.
Waaw, ci nga bokk.
Dressage baa ngi
Yaa ngi naan.
Baal ma, baal ma, baal ma sa ay yow grand, yow sama fan si nga.
Seen sey ay ca ñëw.
Ah seen sey, yow sama xarit nga ak sama grand seen sey ay ca papa.
Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla sunu borom.
Trésor, bul fàtte dressage, bul fàtte dressage bi.
Waaw, Yàlla nañ ko feete 100 at. Bii su nag lii mu def fii ak 50 ans, histoire dina ko bind, ndax ñu ni 2STV ba muy feete ci atum
Yow bàyyi di laqatu, ñëw li ci kanam.
Woowoon na ay feeskat.
Voilà.
Woowoon na ay toggkat ci façon togg bu nañ war ko fi togg. Loolu mooy wane cofeelam ci jigéen ñi nga xam ne ñooy natt moom mu bokk ak ñoom. Ndax fii lii ngeen def ni tey, bu jëkk jigéen piir ci ñaar nga koy xool, togg mbaa fóot. Togg gi nag du yàq. Booba matt am matt ma nam ko yemalee, roof ko ci taal bi, cin la nañ ko ubbee ak wos ya, tànki ci ne nam ko sampe, bu jëmee ci cin li di dox, bu egsee na muy ubbee cin la, lan la koy ubbee su tàngee. Ndax bu jëkk daa nga gis jigéen foq musóoram ubbi ci cin. Ñi sant mbay nag léeg-léeg daa gis jigéen bu jël lafu séram ubbee ko. Waaye am na ñoo xam ni tayu gi ñu tayawoon cin la, moom la ñuy tàllal lem ubbeeku cin la, ndax dañoo delloo mbatt su sa ndaal. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen féliciter. Comme li Mansour wax léegi, muy lu ñu biisu sant mooy ñun ñooy siri bi. Incha Allah danañu ko àtte ci dëgg, danañu ko àtte ci yoon. Que le meilleur gagne.
Waaw, léegi loo wax ci dressé bi léegi?
Waaw, dressé bi ngéwél feeñ na ci. Foofu laa yem nag.
Yabal foofu, yabal foofu. Déedéet, yabal foofu. Dañu xam ni dañoo far.
Foofu laa yem.
Dañuy bañ ñu xam ni dañoo far.
Waaw, pareegu ma, dama teg nii rek, def samay petite décoration.
Waaw.
Teg ndax maa ngi nii, dama war a teg sama ndawal. Da ngeen ñëw daal fekk ma def petite décoration.
Ceeb ceeb bu weex ngay togg wala bu xonq?
Yeneen yëpp ngi ci ginnaaw. Non, michu cin lay def.
Michu cin.
Waaw.
Am sorry.
Ndeysaan. Ayca papa, ñëwal.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Ñoo feeñ.
Salaamaaleykum. Moussa, régleel ma wax waay. Anas.
Waaw papa, yaa ngi ni xaari sam. Nee na mën na laa wax xar mi fu mu juddoo, fu mu
Yow da nga fekk sa jëkkër te waxoo ko dara.
Looloo am.
Sama sa jëkkër la.
Sama rakk ji nga fekk si.
Non, yow laa wax.
La ilaha illallah.
Boo ma gisee nga nuyu ma. Mais nuyu boobu neexuma. Maa ngi jéggalu mbooloo mi. Tey dañu ñëw.
Waaw.
Ànd ak Bijou Ngoné. Mu def lu jafe ci Sénégal.
Waaw.
Ku ne xam na ni moom daanaan kilifa Ku bëgg lu baax di ko bëgg.
Looloo am.
Dëgg la.
Ndax osé na, aisé na, ba pare pesé na, te loolu mooy nit.
La ilaha illallah. Osé, aisé.
Pesé. Ba pare indiscipliné na. Insolente.
Kenn du moom.
Di def lu ko saf.
Barke Serigne Touba.
Ñu ñëw nag seet si nag ki nga xam ni.
Waaw.
Moom suñu rakk la.
Dëgg la.
Am dégg lool, baax lool, yaatu lool. Maa ngi soog wax li nag ci ñëpp, mais waxuma ko pour far, mais li nekk ci yow rek laa la wax. Ànd ak suñu bàyyi nag. Jël lépp teg ko ci loxoom. Papa, kii mooy Astou Laobé. Moo wu invité ay nitam def ba mu baax. Ma bëgg nga laaj ko li mu def lu mu doon.
Waaw, jërëjëf Astou, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen félicité, di leen ñaanal Yàlla suñu borom anniversaire bi nga xam ni moom la 2STV di organiser tey. Ñu di ci ndokkeel El Hadj Ndiaye, di ndokkeel Marème Ndiaye ak mboolem ku nekk 2STV, góor ak jigéen. Mais nag di rendre hommage solennellement Bijou Ngoné bi nga xam ni moom la Yàlla baaxee ñu organiser ko lii.
waaw
Mu inspiré wu. Te inspiration Bijou toujours luy jëmale jigéen kanam la, luy boole ak bokk. Ndax lii mu def tey, am na ñu daan déggante, danañ gisante tey, xamante, jàppante, bu ëllëgee mu doon njariñ.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu di ko ndokkeel, di ko félicité ci li mu def tey. Léegi nag ma bëggoon a xam yéen ñi nga xam ni dañ leen dàkkental ca lawbe.
Waaw, muy Astou.
Muy Astou Lawbe. Nan nga préparé sa waañ tey?
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw.
Papa, tey sama waañ.
Waaw.
Li ma koy préparé.
Pousse leen noonu mu won ma.
Avant tout sax dama ñëw woote hygiène.
Hygiène ba pare.
Jël plat bi. Tuddee ko bonnet, gant ak masque.
Ndeysaan.
Balaa dara di xew loolu laa ko tuddee, waaw.
hygiène.
Parce que hygiène dafa baax. Hygiène dafa baax ci jigéen. Ndax soo defee bopp neen di togg.
Mais chèque yooyu mën na ci wadd.
Waaw, saxaar bi. Mooy waral néegi léegi bëri ay mbóot.
Dëgg la.
Ndax boo defee bopp neen di togg te karaw kaso la. Boo ko dugalee ci biir néeg yi, mën naa indi ay mbóot, moo tax ma woote.
Waaw.
Waaw, moo tax ma woote.
Am nga fula nga woote set.
Masque yi. Léegi yow lan nga bëgg a préparer ak looy togg?
Tey dama leen di indil ku xam lawbe rek xam ne dëxin. Mu tooy xepp, nit ñi dañoo tooy te dañoo nekk ci nawet.
Dëxin bëpp la wala dëxin
rek.
Sombi bu gën a neex. Kooku mu tar sombi am na mu tar.
Kaldo jaajëf.
Sombi am na mu tar de bi sombi la togg sombi. Yal na la waa sombi taxaw teral, yal na la sombi taxaw ba nga gañe. Ñii togg yàpp, am na ñoo xam ne amuñu yàpp, ñii togg ceeb amuñu. Tey nga togg sombi, sombi loolu togg saafara ceeb togg suukar.
Bilaay kon ñu bëri.
Nga rendre hommage waa sombi. Yal na la sombi taxaw. Sombi la togg sombi.
Sombi bi damay laaj ba xam sa kibir ci gi mujj naa fee.
Suma tubéeri ci bi ba tey mujj ko fee.
Xale yi nin la def moo garaaw, yóbbu sa gaa sàcc ko benn. Tendance la nga teg sa sombi ñu yàq ko. Nan la defal sa xorom nga toj réew mi. Yaa ngi toj réew mi, ñëpp yow la ñu àndal, ñëpp ànd ak yow. Sombi nga def. Yàpp yi la dagaloon comme noo koy def ak ceeb bi.
Xoolal, am na ña nga xamante ne ñoom amuñu njëgu yàpp, amuñu njëgu ceebu jën. Chaque jour sombi la ñuy añee, di ko ndékkee, di ko reeree. Ñooñu laay rendre hommage. Moo tax ma def sombi bi, mais du dara. Ndax bu dee Togg rek mën naa.
Defal soow. Defal soow, def meew, man maa nga fee toog, yónnee ma kaas. Yow mii laa ànd ak sombi rek.
Gis nga lay laaj gis.
Ah.
Muy waaj.
Damay waaj sama sombi bi bis bu ma ko yekkee, bu leen foogoon ni mënuma togg wala dara, damay rendre hommage ñuy añee sombi, di ko ndékkee, di ko reeree, ndax parce que du ñëpp a am.
Dëgg la.
Ani Père Zora.
Jógal taxaw.
Maman vulgaire. Voilà, da ngeen di arrière tuuti may ko. Ça jus bi mën a xool. Mu dressé.
Voilà, salaamaaleykum. Grand kay taxawal.
Non, non.
Ak taxawal ko. Salaamaaleykum.
Voilà, da ngeen sant ñëwal pour bagage les fay.
ci Grand
Maman Vulgaire.
Yow waay sax. Man ba ma juddoo ba léegi maa ngi soog a gis restaurant boo xam ne ku ko jiitee dafa vulgaire, waaye di nga xam ne ñun ñoo la gën a vulgaire, ndax kii di présenté émission bi di Bijou moom dafa indiscipliné moom. Xaadim Samb nag ñi maa wax ndax saa bàyyee, waaye moom it daa yaroo. Kon maman vulgaire, ñoo ngi lay bàyyi ak suñu bàyyi bu baax bi mu laaj la nan ngay waajalee bés bi tey.
Maman, ñu ngi lay nuyu, di la féliciter, di la ndokkeel yow ak équipe bi nga àndal ci sa waay, di féliciter Alaaji Ndiaye ak Marème Ndiaye ci 2STV bi nga xam ne ubbi nañu ko, mu nekk këru képp koo xam ne yaa ngi xeetu aada ak cosaan. Saa boo fi dikkee fekk ko fi ba mu des. Bu koy leen ñaanal Yàlla, anniversaire bi Yàlla nañ ko def 100 yoon te mu ànd ak fekk ak tal. Comme ni ma koy waxee, di ndokkeel nag Bijou Ngoné solennellement ci taxawaayu Bijou ci askan bi, ci taxawaayu Bijou ci boole, ci taxawaayu Bijou wane artiste. Ndax artiste du woykat rek, artiste du tëggkat. Musóor rek nit dana ci nekk artiste, togg jigéen def ciy nekk artiste, sibet ceeb jigéen def ciy nekk artiste. Kon tey bu fekkee Bijou daf leen a tànn tey indi leen, man ak Mansour ma jaaga may si joor ak Sanse nekk ci kër gi, ñu daje mu tànn ñu pour ñu war a àtte compétition bi nga xam ne am na fi tey ci course bi, nga xam ne mën nañ ko tuddee Grand Prix El Hadji Ndiaye bu 2STV, Grand Prix El Hadji Ndiaye bu 2STV et Marème Ndiaye. Donc loolu tey moo ñu fi indi, ñuy félicité nag jigéen, ndax lii leen Bijou defal tey compétition bi, kenn ku ci nekk du ñàkk nga yebal ndaw mu dem xool sa morom na mu logé. Loolu moom la ñuy wax ak yéen. Xoolal ma ceeb ba nu mu ko tànnee, xoolal ma heure d'œuvre na mu ko paqueté. Kon ñu ngi leen di félicité, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may leen gudd fan. Mu bëgg nag nga présenté ma lan ngay togg tey ci sa waay ak li nga waajal.
Waaw, maa ngi leen di ziar papa, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñun tey contentement lañ am ak yéene, ndax moom ñun suñu yaay la. Daf ñu boole si mbir mi, ñun même bu dul gagnant sax wala dara, yéene lañ ci am, ndax moom bëgg bi mu ñu bëgg, safoo bi mu ñu safoo te xeebuñu benn yoon. Faale ñu lu muy def daf ñu siy boole. Donc ñun même bu dul compétition bi, parce que ñun ñëpp ay xale lañ te ñoo bokk lu ñuy liggéey. Ku ci gagné da ngay kontaan, da nga koy yéene sa morom. Mais moom bëgg bi mu ñu bëgg rek moo ñu gën a safoo, moo tax yéene la ñuy demee ci lii ñuy def. Barke Serigne Saliou. Waaye tey nag maa ngi def méchoui. Waaw, méchoui laa def rek. Xam nga man doomu géwël laa, dama bëgg rek yàpp, te xam naa géwël daa bëgg ndawal.
Lu waral vulgaire bi? Lu waral vulgaire?
Waaw, vulgaire bi sama benn xarit mi ngi noonu ci ginnaaw, moom ko tuddee woon. Papa, maa ngi def tey ay salade composée, def gratin, def naa ay xeetu salade yu baax a baax a baax, daal def méchoui cin, parce que méchoui cin dama bëgg méchoui boo xamante ne nii dafa nooy, dafa am goût, ndax ñun ay géwël lañ te dañoo bëgg ndawal, te dama bëgg ndawal à gogo. Loolu moo tax tey nag ma daal di def méchoui, te sama yaay ji dama koy saral, dama koy sargal ngir Serigne Saliou, ñoo bokk sax, ñoo bokk Serigne Saliou. Loolu moo tax tey loolu laa def.
S'il vous plaît, maman, pourquoi son nom Maman Vulgaire, pourquoi?
Voilà.
Waaw, Maman Vulgaire, tonton, c'est une histoire très longue date.
Waaw.
C'est une histoire très longue date. Il y a ma copine qui m'a tuddee ça. Qui me dit vulgaire, moi aussi je l'appelle gueule.
Moo tuddee ça, dëgg la waay.
Mu nekk waaw.
Merci, nous rendons grâce à Dieu qui nous permet aujourd'hui pour fêter l'anniversaire de 2STV. Nous rendons hommage solennellement à M. El Hadji Ndiaye et Marème, mais rendre hommage solennellement Bijou Ngoné, qui a créé cet événement. D'ici 50 ans, Bijou marque son empreinte au niveau de l'art.
Dama bëgg, papa, dama bëgg El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye laa bëgg mu bàyyi jël xalifa bi, couronne bi, jox ko ko moom. Moo tee télé bi nag. Tubaarikàlla sama waaj. Tega na Bijou.
Léegi li ma la bëgg a laaj man, papa, nga baal ma. Bijou, Lan moo tax day fekk fu dara nekkul?
Mu def fa dara.
Mu def fa dara, loolu laa la bëgg a laaj.
Moom taalibe Serigne Saliou.
Waaw.
Moom Saliou Xaar. Taalibe Serigne Saliou da ngay yaatu.
Buy présenté noonu lay ñëwee.
Moo ko yor. Moom dafa am taalibe, dafa yaatu, dënnam dafa yaatu. Ndax Serigne Saliou moo ko yor, moo ko def li Serigne Saliou.
Non, fii.
Wala nii lay présenté.
Léegi ma laajaat la leneen. Li ñëpp négligé woon, bàyyi leen ñu dem seen yoon, mu récupéré leen, valoriser leen ba tey ñëpp fonk leen, lu waral loolu?
Waaw, nee naa la dama koy tënk rek. Moom mooy sëñ Saliou. Waaw, moo tax ma bëgg koo sargal, ma jënd ñaari gàtt, benn gàtt bi moom moo ko moom ngir àddiyee sëñ Saliou.
Léegi kooku tëj ko tubaab ñu dégg.
Merci.
Waaw.
Maintenant, nous terminons le tour.
Waaw.
Il a fait un tour pour les bouchers, pour les moutons.
Oui, ça reste Bibiche.
Visiter déjà tous les cuisines.
Oui, visiter.
Terminé. Les cuisines de Bijou, Maman Vulgaire, nous demande Dieu fait cet anniversaire d'ici 100 ans. Sans ordonnance. Ça reste quelque chose, moi et
Il ne reste rien. Il ne reste rien.
Non, écoutez.
Nee na tey vendredi.
Ñoo ngi leen di ziare ani Bibiche. Ani Bibiche.
Bibiche ani nga.
Waat bi daa tàng. Tapote leen, tapote leen, tapote leen. Yaay lii laa.
Waaw, man mbooloo mi.
Demal ne, demal ne, demal.
Wala mel ni tuuti. Te ma Samba Sarr.
May ko mu jàll.
Ma ne loxo ya nga nekkoon daaw.
Waa léegi mbooloo mi. Demal ne moom.
Bibiche.
Bibiche, Bijou, demal taxaw ne yow foofu ci digg bi.
Sama candidat la.
Acca dem leen ani grand.
Waaw, dégg naa, nee na père nee na ma dégg naa. Bibiche ay.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Sa ndawal jox nañ la ko ah. Lan ngay toog?
Waa léegi Bibiche.
Kii moom sama saa rek lay taxaw.
Bibiche.
Yow fii taxaw nga ñëw.
Bibiche. Léegi suñu papa Khadim Samb moo ñëw seet si la ànd ak Bijou Ngoné ak sama mag ju baax ji. Ñu ñooy jury bi, mais moom mooy kilifa gi, mooy wax. Papa Khadim, lan nga wax ci biir?
Waaw Bibiche, ñu ngi lay félicité, di la ndokkeel yow ak équipe bi nga àndal ñëw ci bés bi nga xam ni taarix la. Fii ak 50 ans histoire dana bind noo Bijou Ngoné ci biir 2STV def anniversaire am. Président fondateur bu 2STV ak madame am muy El Hadj Ndiaye et Marème, moom lañ ko dénkoon. Te damay wax ni mën ngaa may sa alal ku la neex, waaye dénk ko wóolu. Li ñu ko dénk nag, ndokk bi mu ko xamee, ndax sama baay dafay wax ne am ko te xamuloo ko, ñàkk ko te xam ko ko gën. Ndokk biis bi ñu ko xamee ba pare xam ko. Li mu def tey, daanañ ci tànn soxna ci concours togg bi mu def tey. Concours togg bu jëkk, mag ñi bu ñu yebal seen doom mbaa seen jarbaat muy labat, dañ ko wax demal tàkkusaan. Booba waañ amut, ci ëtt bi, ci pegg bi la ñuy taal. Ki ñuy labat si, ki koy seet si day xool fekk li muy sol ndax set na, fekk ndax musóoru na, fekk ndax dagg na ay weem ba mu set, fekk ndax xeeñ na lu neex, xool fa commencé ca tànk ba ba ca kawaru bopp ba. Loolu la bii su delloo si tey, muy concours boo xam ne bii macha Allah tabarkàlla, yow yaay suñu ki ñu mujj a seet si tey. Wër nañu mbooleem waañ yi ak ña fa nekk, ma bëgg na xam tey lan ngay préparé yow ak lan ngay toggee.
Sombi.
Sombi.
Damay muusal ceeb bi rek.
Muusal. Tey laa mos a dégg muusal ceeb. Waaw. Yow lay déglu chéri.
Sombi dafa neex, suñu maam yu njëkkee yu bëri sombi lañ daan lii lañ daan añee. Sombi dafa baax te wér gi yaram la.
Lan ngay composé pour def ko ci?
En tout cas dinaa ci def meew.
Meew.
Pëndax.
Waaw.
Ak gloria. Te dinaa ci def soow bu fattu.
Père Zora sombi lay togg nee na. Père Zora sombi.
Du am yàpp, du am yàpp.
Kii ya réew.
Non non.
Sombi arrangé ñëpp.
Non non.
Te yéen sax ay mag ngeen. Amul même soo leen amee bañ tamit dëgërul. Bàyyi ma jox leen sombi.
Ah, yow mën nga ñu bañ a xas ah. Non non non.
Mën nga ñu bañ a xas ah. Mais Diallo kii.
Bijou.
Te sax yàpp bi dafee bari. Day am fromage, am
Nee na sombi bu am fromage, bu am beurre.
Eh, dama bëgg nga noppi.
Waaw.
Lépp lay am.
Man Ba ma juddoo ba léegi, mosuma gis toggukat bu reewee nii.
Sombi bu am fromage.
Ñun ñuy concours sombi ak mu neexee. Mu am fromage, am beurre, am saucisson, am la nati. Ay Samba. Bay sa rangolu gi. Papa.
Mbibi.
Waaw.
Arjaxe. Mbibi hooti.
Kuy bëgg a ñëw. Maam Ndiaye bëgg a ñëw. Sekin mooy bëgg a ñëw. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Maam Ndiaye bëgg a ñëw. Sekin mooy bëgg a ñëw. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Ndaanaan ngay bëgg a ñëw. Sekin.
Kuy bëgg a ñëw. Maam Ndiaye bëgg a ñëw. Sekin mooy bëgg a ñëw.
Ma ne.
Ousseyn demal.
Ma ne. Ku ma xam-xam ma ci fulla ak fayda ak personnalité.
Maa ngi ñëw nuyu leen.
Tey laa am chance jàkkaarloo ak yow. Waaw, doo leen ma may, doo leen ma may tuuti. Doo leen ma may tuuti. Nii laa tiimee ku ci nekk ci àdduna nii mu ma dégloo nii. Yàlla dogal na noonu nga may dégloo. Xam nga lu tax? Damaa dem anniversaire u Pagaay Mbay. Xale bi ma àndaloon na ma pourtant fii mooy bitiku Maam Ndiaye Savon. Billahi wallahi tallahi, ma ne xale yi du ma dem. Ñu ne ma lu tax? Ma ne leen parce que joxuma ko rendez-vous, waxuma ko, du ma xëy xëy ñëw. Ñi ma àndal na ma demal ma recevoir ñu. Dama ne kuy bëgg a ñëw, ndaanaan bi bëgg a ñëw, sëriñ. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Man Ndiaye bëgg a ñëw. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Ndaanaan bay bëgg a ñëw. Sëriñ mooy bëgg a ñëw.
Fekkee déwén dañuy baaxal daaw. Daaw moo toogoon fii, ma fekk ko fi.
Da nga ñëw si concours togg bi de.
Tey ma ñëwaat, tey damay poussé, tey poussé rek moo may.
Gis naa fi sot de. Gis naa fi sot.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Maa ngi yàq de.
Moo teel na de.
Kii kat moo.
Non, teel na de, non, teel na de.
Bàyyi ma yàq nit ñi lekk tey.
Déedéet, defal naa ko mais yow sombi ki yow da nga ko dara yàq bi amul meew, ana soow mi?
Soo baa ngi ñëw. Damaa bëgg a yàq nit ñi ñëkk a lekk si sama soow
Da ngay bàyyi ba soow mi, da ngay bàyyi ba soow mi ñëw.
Bu ko def si cin bi fii la koy def.
Waaye kaay leen xool bi waay. Ah kay, non, lii day yokk coow yaay.
Yakkal yakkal.
Woo leen nit ñi su ma yàq soow bi dem leen woo leen. Pawlish demal.
Bibis.
Ah.
Bibis.
Pawlish demal.
Non, demal naa xoolal, da ngay bàyyi ba dem ci soow sax soo ko yàq mais yàqoo ko nga dem kii soow. Bul yàq soom bi de. Ah kay, bul yàq sa soom bi. Te soom bi ñëwal ba xam ñor na.
Ana soow mi?
Non, du question soow. Question non mooy mbiri dafa naan. Eh Bibis, eh bul yàq sa togg Bibis.
Bibis, bul yàq sa togg. Sooy bi ñoragul nga bëgg koo yàq.
Bàjjen, kaay nga filmé ma.
Sooy bi ñoragul nga bëgg koo yàq. Débat sombi ci cin li ñoragul de.
Bàjjen laay woo mu ñëw.
Li ma ñam nii ñoragul de te dafa dar. Yow da ngay jaaw lu dar ak lu ñor.
Wuy ma.
Da ngay jaaw lu dar.
Ñor na ba pare.
Ñorul, ñorul.
Lii ñor na, su ma ko yàqee ñu Génn sama
Mais ñorul. Cuuma ñorul Bibis. Bibis.
Yow
Bibis. Déedéet, mais ñorul, sombi ñorul.
Yéen ñëpp añee leen si man.
Sombi bi ñorul.
Yéen ñëpp.
Dafa jàpp mu koy dafa ñor, dafa dar mu koy daa jàpp. Dafa dar, dafa dar. Non mais dafa dar. Sombi la sombi sombi la.
Iñaan yow moo la jàpp.
Ndekete Bibis, man damaa juumoon.
Ndeysaan.
Ndekete yow li nga def moo baax.
Sombi bi ñorul de, dafa dar.
dégg naa Jury yaa ngi lay jëw.
Sombi bi ñorul, dafa dar.
Nee nañ ñoom du ñu lekk lu dul sombi.
Bibis day jaaw luy xeeñ.
Waaw nag, parce que damay rendre hommage.
Li ngay rendre hommage tamit fii la fexe rendre hommage bi. Amul kaas, li amul soow tamit ngay rendre hommage. Xanaa ni loo ñëw dina am soow.
Bibis amoo kaas.
Bibis bi ah yàlla nga am ndam, yàlla yow laa ko de.
Ndam bi de maa ko koy jël ndax parce que damay rendre hommage. Am na ñoo xamante ne chaque jour.
Nangu naa.
Chaque jour kii la ñuy ndekkee di ko añee di ko reere, bàyyi ba may bañ
Déedéet, Xuloo ñu ma, xuloo ñu ma.
Bàyyi.
Mais man maa ngi koy
Kan kii musul nekk sama jëkkër.
Dégg nga, maa ngi koy soutenir.
Moom mii di xas.
Mais man dama ni ko moom day jaay lu xeeñ ak lu day jaay lu xeeñ ak lu ñor. Soo bi dafa dara bu xoolee dafa ñor mu yàqu. Ah amul kaas, amul kaas te ci bool buy nekkee sombi ci bool la bëgg naa nga gañe, mais sombi si parce que ñeenti meew ci sombi, ñeenti meew ci sombi.
Mu naan ñeenti meew, am ñu dem jënd ci meew, mu naan ñeenti meew.
Ana meew?
Bàyyi ba ma yàq ko te yow su ma ko yàqee bu yow.
Ñeenti meew ci sombi saako suuf. Waaye yow su dee nga togg sombi suba te moom day jaawale lu dar ak lu ñor. Mais Pawlish, sombi day am suukar. Mais saako suukar ñeenti meew. Man gis damaa gis sombi kat, xanaa da waaye.
Waa xam nga lan la, léegi dem leen ma su ma
Ah déedéet, déedéet, ah non, fii caméra yi taxaw bi ñëw de liggéey la de kenn. Non, yow yaa woo ba caméra yi ñëw ñu demee Bibis kaay nag ëppoo ñu ful la gënoon réew.
Yow damaa xam ne wuy ma, damaa xam ne maa ngi yàq rek ngay wax.
Waaw, mais c'est normal parce que nag moom munoo togg sombi muy xëy nga koy daa ñor. Non, ñorul de. Sa compétition moom sax sombi day daanu nga perte mu ñàkk. Waa tu sol ko baax a baax, il faut le benn. Merci. Dama bëgg a gagné man ci ay ci laa añee baax na. Te dana ci fromage loo xam saucisson moo ay.
Waaw, am na saucisson.
Saucisson bu weex la ci def.
Yow ana ki ma jëndali yooyu? Yow wool ma ko téléphone. Tey nga maa wool ku ma jëndali.
Ñamal ba am ci saf la suukar balaa ñoo Ñam nga ko, alhamdulilah.
Ñam naa ko ba pare. Ñam naa ko. Sombi. Bibis Njaay sombi la togg sombi. Bibis Njaay day dëkkal cosaan.
Sama mbokk dof la rek dañuy ko.
Rendre hommage.
Man sombi ci ni sombi ñeenti meew moo ma jaaxal. Ci ni sombi ñeenti meew.
Gawe daa am ñu ma dem yónni pour ñu jënd meew.
Daa mel ni yow da maa joxoon, daa mel da maa joxoon. Daa mel da maa joxoon. Ci ni sombi ñeenti meew.
Ay waay, daa am ñu ma bàyyi ngay def.
Ba pare bi jënd ci ñaari paquet xorom. Man loolu ma jaaxal moo tax bi soy suukar su lu koy suukar. Xam nga ban sombi la génne sooy ànd ak mu tàgg yooyu yëpp bi ko sombi. Yàlla baax na.
Li ma yor xajul ci ndox mu jeex. Yow xam nga man doo ma stress.
Bibis kenn du yow.
Yal na la Yàlla may ndam.
Ndeysaan.
Parce que nag ñun képp lépp luy ñun ay dof lañ te bëgguñu kenn raw ñu te képp kuy dof dana war a ànd ak dof yi pour ñaanal ko ni ma ñaanal la yal na la Yàlla sombi bi te yow da ngay rendre hommage sombi li nga rendre hommage moom solo. Am na ñoo xam ne ñi ngi añee yàpp, ñi añee sombi, yaa nga rendre hommage sombi. Yal na la sombi taxaw, yal na la Yàlla sombi taxaw nga gagné parce que mérite nga nekk gagné ci nu sombi saako suukar ñeenti meew. Yal na la Yàlla taxaw ñu ngi rendre hommage sombi, yal na la sombi taxaw, yal na la Yàlla te ba sombi bi te ma wax ko fépp ak Sénégal yi ba sombi bi neexee ma takk la jabar.
Waaw, mun naa Jabar.
Da ngaa xeeb.
Pawlish ñaare la ñaare li garaaw mooy.
Waaw,
Kii li mu toggal man la toggal man.
Yow mu ñàkk mi. Ñun ñu ñàkk ñi.
Saliou Mbacké.
Ñun ñu ñàkk ñi.
Kii da ngaa toggal ñu sonn faqiir. Bari bor sonn am problème mu it lekk.
Ñu nga woote sombi démb. Ku ne xam na ne démb sombi ci la bokk.
Ni nga ko toggee moo neex.
Ñu ci boole.
Ci nu sombi. Ñetti ñëw saako suuf.
Yaa ko gis.
Mi ngi nii.
Sa sëy bi du yàgg.
Non, bi mu daje nga ma. Bis ko sponsorisé nga ne.
Da ngaa pare ah.
Ayo.
Pare nga.
Zo Beauty moo fi jaar.
Bibiche.
Waa. Waa ak dikko.
Zo jox la 100 000 francs nga dem togg sombi Bibis. Foo teg loolu waxal.
Ah. Zéro maa yor caabi. Loo wax?
May ñu acapella ci sombi bi ñu tëj.
Maa ko leen ci sombi.
Waaw.
Loo leen bëgg, ambiance la?
Ambiance ak loo def baax na.
Man de dama togg sombi te tudd ma munu sombi, moo tax ma togg sombi. Damay rendre hommage ndax am na ñi nga xamante ni moom lañ doon ndekkee, di ko añee, di ko réere.
Dëgg la.
Am na ñi nga xamante ne seen démb suñ ko fàttalikoo, sombi bokk na ci. Moo tax ma togg ko dëkkal cuusaan, ma togg ko daal di dëkkal cuusaan. Ma ne sombi bi bis bu paaxe dina neex, dina yëngu, dina fatu taraj, mais tamit di ngeen ko lekk di takkamti ku naan nga ang ang. Maa ngi nii.
Jox ma benn palaat def ci meew.
Baat wuy ma.
Am na ko.
Maa lay mbaar yi meew lu neex. Nee naa la sombi feeling laa toog.
Jox ma benn palaat rek, jox ma meew.
Léegi ma yàq. Su ma lekkee dama lay tegal sa palaat nga lekk ba suur.
Ana ko man damaa yaatu ñu tere ma diwlin. Yow yaa def sombi, yow laa am jox ma meew.
Maa lay defal sombi sembare, sombi feeling bu amul fenn paaj. Xoolal, daa am ñu ma yónni pour ñu jëndal ma lii.
Dëgg la. Li mu def ci Pikine man de daa Ma kontaan ci xale bi tëdd feebar.
Looloo dinaa rek.
Ba pare mu doon nit ku ñàkk ci ñaan su ma ko fekkee ci xew moom su ma fekkee.
Waaye na ma naa la Que le meilleur gagne. Waaye sama waa ji maa la seen tagalal sa musóor. Yaayu Sëriñ Fallu tagalal sa musóor.
Loo leen ko wax dëgg la.
Yaayu Sëriñ Fallu.
Li mu nekk ci Pikine man da daa am lu mu def ma kontaan ci xale bi tëdd feebar mu yëkkati 200 000 jox ko ko xale bi démb dama caa waaye.
Taxaw Foo
Sama mag ju yiw ji boole ñëpp ñu nekk benn.
Da ngeen di déglu nag ngeen noppi.
Jibi Gise, Jibi Gise, mbëggeel daa foor, féete daa foor, bëgg dafa métti, bëgg sa métti, ngay xeexal Fanta, bëgg Fanta. Heure boo génnee sa kër ci Fanta nga ñëw, loo xam wax ko, looy def tàggu ko, sama nga ngi taxaw, waaye Fanta mi mooy bul jooy, sama mag ji bul jooy. Dama ni daa am fu ma jëm, sama waa ji boo ma yónnee ma yaa mën sa nit, yaa mën yaay as gor. Njooba, dama jëm foo xam ni dama ñor, su ma jëmee ci Jibi Gise, su ma géwël yi dëkk fi ba ñëw, Fanta bu bay ñëw, ki yaayam ñaanal mooy ñëw, Mooy ñëw. Doomi ndeyu ma lu ma du Fanta def sa loxo ngi ci xaritam nga, confiance am nga, nitam nga. 2 million nga ko jox ni ko ndugal soo war a may may ko ngeen jiital ma bëgg ma 100 000.
Waaw waaw.
500 000. 100 000.
Waa koñ bi kay leen xool.
20 000. 40 000. 150 000. 40. 50.
250 000. 250 000. Dinaa yuqu de.
70. 350.
350.
400.
400 000, 400 000.
450.
450.
100 000 ci sama waa ji, 100 000.
Yee, 100 000 ci
100 000.
100 000. 100 000 ci suñu waa ji, 100 000.
Yaa gën a féetee xale, yow la xale yi bëgg.
Fanta Mboup lu mu defal, Fanta Mboup lu mu defal Jibi Guissé bi war naa mën a nekk.
Moo ko defal gor.
Barke alxuraanu kay. Parce que Jibi da ngaa mën a sonn ci seen da nga baax. Da ngaa baax. Ma ne li may wax dama ko xam. Kii dafa baax. Pendo seen kër a baax. Kii lu mu ko defal war naa mën a nekk.
Xaadim Temps.
Barke Seydina
Xaadim Temps, dama ne la ku la daggalul salaire nga koy sonnal, gor rek ko mën.
Jibi Guissé, ma wax la lenn Pendo.
Te gor nga.
Ma wax la Pendo Guissé lan la. Fanta Mboup daa bëggoon a yóbbu Jibi Guissé bu ñuy dem Chine bii baax. Am ndog-ndog bu ko dal. Moo tax ànduñu ak Jibi Guissé, mais convoi lañ naroon def, ndax ku ne xam ne ni suba ci guddi dañuy tukki, ñun ñëpp def convoi, daa waroon a dem. Mais daa am ndog-ndog bu ko dal. Waaye yow nee naa la suñu diggante ak yow bañuñu ci dara. Li ma waxoon démb moom laay waxate, bu ñu foog ne dañoo am tey ñuy ànd.
Ah, ñuy ànd, ànd
ba ñuy ànd ak yow boobu amuñu bekk suukar. Ba pare maanu nag, maanu. Maanu du dugg lu yoonam nekk. Waaye yaa dëggalul sa bopp. Yaa ngi dégg.
Ànd bi maa ko waral.
Xaadim Temps mi.
Waaw.
Jar na wax nag, jar naa teral teral ko ñëwal siifal.
Ndaanaan yi ci réew mépp xam. Ndaanaan yi nekk ci réew mi ñëpp ñu leen di dégg. À cause de Xaadim Temps mii la.
Dëgg.
Ba muy am groupe WhatsApp booba kenn amul groupe WhatsApp. Daf ma daan woo ne ma Maam Ndiaye dugal, ma ne ko aw ma connexion, bu dugal ma 5000, ne ma am na ku dugg dalal ko. Te yaa ñu boole. Yaa boole woon Adamo. Yaa boole woon Xaadim Temps. Yaa boole woon Ndeye Fatou.
Ak Samba Diarra.
Ak Ak ñëwal gi central.
boole xale yëpp. Siiw. Waaw. Yàlla na ci sa loxo bii.
Sànq laa ko xam nga, sànq laa ko
Mais fàtte woo leen nag, fàtte woo leen.
Yow buñ la fàttee duñu gor.
Fàtte woo leen dara.
Mani bu man sa ndaya tax.
Ma ñëw, ma ñëw.
Lii ma sol bu ma ko doon jënd ci marché di ko ñëw.
Mayal ndey fëri, mayal ndey Mayal ndey fëri.
fëri xaalis. Waaye bu ma ñëwee da nga maa bëgg, fonk ma, teral ma. Ba ma ñëwee soo ba tey maa ngi fi toog. Parce que Cheikhul Khadim Mbacké fee laa toog di naan ay garab. Sama tension bi ñu ne man loo reposé, waaye damay ñëw ci yow ba mu ne ndax dangaa baax nag ba nga xam lu woo kenn. Te nag doom ji doyam gërëm ca biir kër gi kenn du ko yërëm.
Ndey fëri.
Nan la xool ca kaw.
Ndey fëri.
Bu la kenn piis.
Ndey fëri.
Nit ku baax nga, nit ku mën lu baax.
Ndey fëri.
Lii nga mën tey da ngay mën lu déwén lu ko Barke yonent bi.
Moo mën nitam nag. Ki dane léegi day terlaate léegi ma gees yëpp ci moom, mu ne ma.
Nga ma li nga ma jox.
Mu ne ma toogal. Mu ne ma toogal, def ma dina jàppale ku ma may, ku ma may xam naa ko, dama lay teral. Fanta bu maa mujjee ñëw maa gën a neex la. Sama waa ji maa mujjee ñëw maa gën a neex la.
Fanta Mbuub, lu ma la waxal yaa ko def, sama rakk ji.
Maa mujjee ñëw maa gën a neex la.
Jal jam jal mata ayre jal maa neex loo.
Kenn du ma gis ci vidéo. Waaye kii dañoo yàgg man ak moom. Mu yàgg am jom, yàgg na ko. Mais gis ngeen gis ko fenn te li mu def ci nii yow ni ko def. Ndax bu téyewuloon ci bi yaa koy téye. Gis nga ni nag loo wax ci moom mu naat. Tey jii bu ma la téyeloon sa benn ginaar sax di la ko sàmmal, di nga xam ne ndey fa mi téye la ma sama ginaar. Lii nga def bu ko defoon neneen nga xëcc ko teg ko ci place ndax réew mi ñu nekk moom nga fi bàyyi.
Jibi xam na fu muy teg tànkam. Jibi noonu lay ànd ak ak ñoom Bamba Faye. Dama ne nag ay xale la. Xeebu kenn. Ñëpp.
Ba may ñëw am na ñu naan.
Ñaanu ndey day def ci moom.
Lu la Maam Ndiaye Savon defal yaa ko moom. Junni yi neex na waaye yëggee ko dàq, yëggee ko dàq. Xoolal ni teel ni ay wax day leer. Lu bees tàq nga teral géwél, nga sagal géwél. Lii la tàmm, lii la xam. Gisa maara sama waaj léegi doo fi ñaaw, yaay dootul Sénégal.
Maam nii xam na waaye nag taasukat yi moo ñoo naan lu xaj lewet lewet booy laalee génn nga yaa xam mu ne la dan Fanta lu baax yombul de. Xaalis daa sax ci xol, xaalis du dara, ay kayit la, mais geste bi daa am solo. Maamu ndaw
Boo xooloon ne maa ngi naaw ci avion yi, doo ma defal dara. Man lan laa nam?
Na moo dara.
Heure bu ñëwee sama sërite day ñëw. Dëgg la. La diwu ñor lu dul gërëm doo gor. Dëgg la. Tey su ma toggee nii. Waaw, xoolal fi, xoolal li muy fekk, li muy tekki. Eh non non non, Mame Ndiaye, je vais te frère. Xoolal li.
Jox ko 30 000.
Déggal li. Diwu ñor bi, diwu ñor bi. Eh, diwu ñor bi moom sotti ko ci mu tomb amuñ leen ñu rees ak jàmm. Yow Bambi, Bambi yow, eh bu ci lekk de Bambi. Bambi bu mu lekk.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.